Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki groupe bi, man El Hadj Malick Guèye maa ngi nuyoo, di jël sama nuyoo di ko teg ci loxo Sëriñ Abdou Samad Mbacké, mu tegal ñu ko ci góor yàlla yi nekk ci groupe bi ñëpp rek, kenn bañ a des. Di nuyu borom xam-xam yi fi nekk, ñiy doxal ci wàllu diine ak ñi nga xamante bi ñooy doxal ci wàllu faj. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay dox sunu loxo di la nuyu, di la ñaanal sunu borom defal la jàmm. Mel na tey nag fas yéene ñëw ci tomb yi nga xamante bi ba ci njëkk mooy basante. Buñ ci jógee nag ñëw ci ñetti xaya, maanaam ñetti xayawaat naat yi nga xamante bi mooy li nga xamante bi moom la ñuy wax bar ak mbëtt ak rab wii nga xamante bi moom la ñuy wax ngortaan. Xam naa kon ci kanam incha allah ñu ñëw ci. Xam naa ñu tàmbali waxtaan wi ci meññet bii nga xamante bi moom la ñuy wax basante. Muy meññet bu am solo lool, baax lool ci doomu aadama te bari njariñ, yomb lool nag ci ay gët. Mu mel ne basante lu bari njariñ la lool, ndax moom lu baax la ci li nga xam ne moom la ñuy wax góomu biir. Xeeti góom yi sunu boroom dafa def ci moom mu mën koo faj lool. Li ñuy wax góomu biir, góom yi nekk ci biir nga xam ne mën naa dem sax bay infecté, lu ci baax la moom basante, da koy faj. Ba ci góom yi nekk ci yi nga xamante moo nekk ci ween yi, ween yi jigéen yi, ak góom yi nekk ci tànk yi ak lupp yi, nga xam ne dem ba ca kaw ca lupp ya, ak góom yi nekk ci bopp yi, moom basante mi ay na ci lool. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon nga gis ne garab la gu am solo ci doomu aadama. Nga gis ne baax na ci ñi nga xamante bi dañoo amee prostate. Ki am prostate, basante mi baax na ci moom lool, da koy faj. Ki nga xamante bi dafa am li nga xam ne moo jàpp ba tey cancer, cancer prostate, basante bi baax na ci. Cancer bi nga xam ne cancer prostate la, basante bi baax na ci. Waaye cancer buy door nag da koy faj. Kon basante bokk na ci fruit yi nga xamante bi dina wàcce suukar, rawatina nag suukar bi gën, rawatina suukar bi gën a soxor, suukar bi nga xam ne moo gën a bon, basante bi lu ci baax la. Basante baax na ci ki am bopp buy metti, nga xam ne day dëkke bopp buy metti, basante baax na ci. Basante dina reesal aw ñam, dana génne tooke ci yaram. Basante day génne tooke ci yaram, dana reesal aw ñam. Doy na sëkk rek ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëfandikoo. Doy na sëkk rek ñu ne gën gi mbindeef moom lu ku bëggan basante la. Kon loolu rek doy naa yem ne kon basante kon lu la ci wax rek ci njariñ am na lu ko wees. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom basante nag dinañ ko boole ak cere, ku mu neex mën nga ko boole ak cere, comme ni ñuy jëfandikoo yomb xeet yooyu di ko def ci cere, mënees na koo booleeg moom. Mën nañ ko def maanaam muy ndawalu cere, mën naa nekk. Dis na ko def tam ab supp. Am na ñoo xamante bi am nañ xereñteeg di ko togg ab supp di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dis na ko boolee ak ndoxu limon di ko def supp, nga xam day xaw a forox, di ko jëfandikoo suba teel. Kon loolu ci façon toggin yi la. Su ko defee ki nga xamante bi da koy fajoo mën na jël benn par jour diirub 7 fan. Ni su koy jëfandikoo mooy saa bu xëyee day xolli benn, def ko ay daggat, jël genn wàllu liitaru ndox togg ko ci ba mu ñor, mu jëfandikoo ko naan ndox ma ba mat 7 fan mu xool boppam. Yaakaar naa loolu am na solo lool.
Am na ñoo xamante bi itam das koy xolli, toggee ko noonu, siime ko cere, lekkee ko noonu. Am na ñoo xamante bi mën nañ ko defee noonu. Ki nga xamante bi bëgg na ko boole cere, bu ko neexee mën na ko xolli, def ko ay tranches, baxal ko ba mu ñor, mu siime ko cere, jëfandikoo noonu. Ba tey loolu aw yoon la ci li nga xam ne mooy basante. Su ko defee basante bokk na ci ki nga xam ne fàtte daf ko yomb, bu ko dee jëfandikoo loolu kon baax na ci moom, baax na ci ki nga xam ne fàtte daf ko yomb. Ba tey basante bokk na ci ki nga xamante bi seere daf ko yomb, mën na koy jëfandikoo, baax na ci moom lool. Ki nga xam ne dafa manqué deret, mu yóbbul ko miir mu bari, mu koy jëfandikoo, kon baax na ci moom. Kon boo ko dee lekk day aar der ba tey, kaaraange der la. Moom nag baax na ci xale ak mag, ñoom ñëpp mën nañ ko jëfandikoo. Am na ñoo xamante bi dañ koy génneel ay xeeti lekk yoo xamante bi maanaam da ngay yéemu ci façon lekkin yu neex a neex a neex te jàppande. Kon basante bokk na ci li nga xamante ni dana raxas tam deret, dana tax tamit ngay tuur ndox, tuurin bu am solo ngir raxas ga muy raxas deret ja. Dana tax itam boo ko dee jëfandikoo suukar du toog ci yaram wi. Moom basante boo ko dee jëfandikoo suukar du taw toog ci li nga xam ne mooy yaram wi. Kon di ko jëfandikoo dafa naa ne am na solo. Dina tax tamit dana wàcce coono ak coono lu mu tar tar, boo ko dee jëfandikoo da ngay gis ne maanaam day génne stress, day régler maanaam li nga xam ne mooy coono ci yaram. Kon bokk na ci boo ko dee jël loolee da la cay dimbale. Seere nag lu mu metti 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 metti, boo dee jël basante moom da ngay gis ne seere boobu day daal deñ. Kon fruit la boo xamante bi xam ko baax na ci. Kon loolu la indi woon tey ci basante, ñu yemandi foofu. Su ko defee ñu indi li nga xamante bi moom la ñuy wax nag rab wi nga xam ne moom la ñuy wax ngortaan. Ngortaan nag day rab woo xamante bi dafa bokk ci picc yi nga xamante bi day naaw, waaye nag muy picc mu bari njariñ, mu picc mu am solo. Rabu àll yu bari ñu ngi jariñu ci moom. Rabu àll yu bari ñi ngi jariñu ci rab yi nga xamante ni moom la ñuy wax ngortaan. Li nga xamante bi lu mel ni li nga xamante ni mooy toq ak seko ak xojog ba ci li nga xamante ni moom la ñuy wax saamaan di jaan jooju, yii ma tudd ñoom ñëpp boo xoolee seen baax mooy dañuy dugg ci lëm te ñoom mënuluñ ko seen bopp. Waaye ngortaan mi comme ni ko sëñ bi waxee rek, sëñ Abdou Samad mu ne entrepreneur la. Waaw, dañ ci doon waxtaan, mu ne ma ngortaan mooy entrepreneur, nga xam ne moom day dëkkee di yatt rek di dem, nga xam ne ma ngay sóoraale ki nga xam ne mënta yattal boppam, moom ma ngi koy utal kër dëkkuwaay. Ngortaan mi kon picc la mu am njariñ ci rab yi àll yi. Su ko defee ngortaan rab la boo xam ne moom day defar ay néeg rek. Ñi nga xamante amuñu doolee defar, amuñu pexe yi, mu sóoraale leen ci. Kon lii ki nga xamante bi mooy doomu aadama war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jéem picc mooy def lii asama ak doomu aadama. Kon ngortaan lu am solo la ci li nga xamante bi mooy picc yi, ndax bari na picc yu baree bari bari buñ amee tey fu ñu làqu rek xamal na ngortaan moo fa jaar. Bari na garab yu baree bari bari soo déggee soo gisee ñu am lëm rek xamal ne picc sii moo ko def. Muy picc moo xamante ni bii day nen, ay nenam tàmbalee ci ñaar, day boof, boofam ma nga yem ci 15 fan, day toskan, bu toskanee tamit da koy xol comme ni ko rabi àll yi di defee. Moom nag du picc mu bëgg ndox lool, bu ko amee baax na, bu ko amul mën naa muñ. Lu mën a muñ aw mar la. Nga xam ne du picc moo xamante ni maanaam bokkut ak yeneen xeeti picc yi nga xam ni buñ ko amul da ngay gis seen jollox bi ni muy def.
Di bëgg a deeku mar. Ngortaan mi néew na nga gis ko mu wàcc ci ab teen ngir di xaar am ndox. Kon picc la moo xamante bi mën naa muñ li nga xam ne mooy mar. Léegi nag moom li muy lekk nag lu ci ëpp soccet lay doon. Soccet yi naaw ci lay lekk. Moo tax ay noppam dafa neex lool. Nga xam ne moom mën naa nekk fu sori, waaye saa bu soccet naawee dana ko gis ndax ay gët yu neex, wala mu dégg maanaam bruit soccet bi. Loolu Yàlla may na ko, maanaam ay gët ak nopp yi dafa neex lool. Nga xam ne soccet bu déggee maanaam na muy naawee day dem ba ci nopp ya mu dégg ko, waaye bët yee tamit da koy gis. Kon gis nga ko, loolu bokk na ci kiimtaan yi nga xam ne sunu borom defal na ko. Nga xam ne gis ak dégg moom da koo neex la lool sax, lu ko romb rek da koy daal di xaw a xam. Moom nag aw tàngoor ak sedd ñoo yem ci ab liggéeyam. Loolu muy def, mu sedd da koy def, mu tàng da koy def. Nga xam ni bu naaju tàngee jër, saa boo déggee, boo nekkee ci àll bi, kokk kokk jooju ngay dégg, joo dégg rek nga defee ne semmiñ la, lawbee fa nekk. Boo demee moom nga fay fekk mu tuuti lool, nekk ci yitte jooju rek. Loolu kon kooku mooy ngorkaan, ngortaan. Nga xam ne picc la moo xamante bi xeet yi nga xamante ni moom la ñuy wax xeeti jaan yi yabuñu ko. Da leen a sonal lool sax, fu mu leen fekk da leen fay dàq ñu jóge fa. Loolu bokk na ci li nga xamante bi moom ngortaan da koy def. Ngortaan nag bari na ay kimtaan yu nekk ci moom. Am na ay gëm-gëm yoo xamante bi mag ñi daan ko bàyyi xel. Bari na ñoo xamante bi dañuy amee jafe-jafe ba tey bopp. Bopp boobu nag lu bari ñu koy tuumaal mooy bopp doomu aadama buy metti. Boo demee ci àll bi ba dégg ngortaan buy gor garab rek, nga wéeru ci genn garab, nga dégg muy gor ba goratut rek, boo teggee sa bopp rek, bopp boobee mën na faa doxee wér. Loolee ñi nga xamante ni xam nañ ngortaan daana am ñoo xamante ni dañ ko def loolu di ko dàkk. Ndax boo duggee ci àll bi ba dégg ngortaan di gor garab, nga dàkk genn garab, waxuma nag nga dem ba ca fa muy goree nga wéer fa sa bopp, déedéet. Garab goo jot rek mën nga koo wéer ndànk, muy nga dégg bruit wi ba déggatoo ko. Boo teggee bopp boobee rek, bopp boobee suñu borom mën na caa def ak wér. Loolee ngëm-ngëm yooyu bari ñoo xam te dañ koy def. Boppam boobu nag bokk ci secret yi nga xamante ni maanaam caabi bu tuuti la buy ubbi bunt bu mag, ci ku xam la ca lañ cey def. Waaw, ci ku xam lañ cey def. Muy secret yu bare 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 yoo xamante bi gëm-gëm ma nga foofu daje. Kon ngortaan xam naa ne ñu dagg ko rek, donte jeexut it, ñu andi li nga xamante bi moom mooy barak ak mbëtt. Ndax am na ñoo xamante bi dañ ko doon jaawale, dañ ko doon jaawale, waaw. Te fekk na ñoom ñaar nag bokkuñu, ndax sunu borom lu mu indi ñaar la ci indi lu ci ëpp ci rabi àll yi. Moo tax kon waxtaane ko dina am solo. Bu nu ñëwee nag ci li nga xam ne mooy mbëtt ak bar, day ñaar yoo xamante ni dañoo xaw a nuroo waaye am ak wuute. Lii rey bar reyul mbëtt. Waaw, lii rey bar reyul mbëtt. Bar bu ko aw doj wu tuuti laalee ci bopp bi mu lemu. Boo xoolee bar, point faible am mooy bopp ba. Booy laal bopp bi rek muy lemu. Kon mbëtt am na foofu ak wuute ak bar. Bar nag guddaayam mën naa toll ci mètre ak genn wàll. Mbëtt nag gën gaa gudd 90 centimètres la, néew na mu àgg mètre. Dina fay àgg nag, waaye lu néew la, 90 ba jàpp mètre. Waaye bar moom 1 mètre genn wàll dina fa àgg. Bar nag dina nekk ci ndox, dina nekk ci am lëm, dina nekk ci pax. Waaw, lu mën ndox la tam. Am ndox mën na ko lool, lu mën a yéeg la, lu mën a daw la. Aw xelam mën naa dàq ab ragal.
Moom nag xeexukaayam mooy geen bi. Bar xeexukaayam mooy geen bi. Gémmiñ gi day cof rek waaye amul dangar. Dangar ji dëgg ma ngi ci geen ba. Moo tax kon rëbb, ab rëbbkat war naa xàmmee fan la war a taxaw ak fu mu war a taxaw. Boo gisee rëbb dis ko jëngu lu mel ni bar, boo doxee ci ginnaaw rek jàpp ne yaa ngi aar sa bopp rek, bu la cawee gen bi rek da ngay defee ne ndomb lañ la dóor. Kon moom arme bi moom mooy gen gi, loolu mooy armam. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom bar noonu la, loolu mooy programme am. Su ko defee ba tey bar moom moo mbëtt soriantewun ak lekk. Li mbëtt di lekk rek moom la bar di lekk. Day nen tamit moom bar day nen, waaye ku mën a nen la, ku nangoo sakkan ay nen la. Waaye nag bokkutam ci li nga xamante bi rab yi mawu bokku ci. Bu dee mbëtt nag moom moo gën a dëgër der, caaxaan reyu ko. Mbëtt nag caaxaan reyu ko moom. Waaw, mbëtt dina dugg ci pax, dina yéeg, dina dugg ci lëm, waaye mënewul ndox. Gis nga ko. Kon mbëtt moom bokku ci li nga xamante bi rab yi nga xam ne dafa ñeme ndox, bokkut comme bar. Mbëtt nag bari na ay xeet, lu bari ay xeet la. Waaw, ndax am na bu tudd sink ak bundóori faxa ak xusi ak fardaat, yooyu yëpp ci xeeti mbëtt la. Moom turam yii bar amewu ko noonu. Waaw, lii mbëtt am ci tur bar amewu ko noonu. Mbëtt nag daa bokk ci rab yi nga xamante bi daa ñàkk xel. Rab yi gën a ñàkk xel mbëtt bokk na ci. Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw pour leeral ko. Da ngay dégg olof di wax ku fóotal mbëtt roccil bar. Da ngay dégg olof di wax ku foofal mbëtt roccil bar. Ñenn ñi nga xam ne dégguñu olof naan ku fóotal mbëtt roccil bar. Dinaan leeral loolu. Mbëtt nag lu tax ñu ne dafa ñàkk xel, saa boo ko dàqee bu bopp bi duggee ci pax mi moom jàpp na ne raw na. Loolu kon mooy ak ñàkk xelam. Beneen bi ci topp mooy bu la njëkkee gis day gëmm ay bëtam. Gëmm googu muy gëmm ay bëtam nag day jàpp ne ni mu ñàkk gisee, ni mu la ñàkk gisee noonu nga koy ñàkk gisee. Loolu moo tax ñu ne la mbëtt dafa ñàkk xel. Boo déggee nit kun xas ba ne la ñàkk nga xel ni mbëtt rek, xamal ne xas na la, ndax moom bopp bi moom bu rawee moom jàpp na li ci des moom bokk ci yaram bi. Bu la njëkkee gis tamit day fexe ba gëmm. Ci gëmmam googu nag ci lay jàppee ne moom it ni mu la ñàkkee gisee noonu nga ko ñàkk gisee. Kon loolu bokk na ci programme li nga xam ne mooy mbëtt. Ku foofal maanaam mbëtt rocci bar, foofu mooy lan? Foofu mooy nga jël mbëtt mi tiimale ko ci taal, sëndal googu nga koy sëndal ci taal, boo noppee jël paaka di ko waas comme jën. Loolu la ñuy wax foofu. Foofu loolu la baatu olof di tuddee foofu. Nga xam ne rocc googu paaka bi di rocci der wi, ndax loolee du rees, mënoo koo lekkaale. Loolu la ñuy wax foofu. Rocc nag bar las koy def. Moo tax gis nga ñoom ñaar ni ñu wutee. Rocc boobee ñuy def bar loxo koy def. Bar boo ko sëndalee ci taal du aajee nga jël paaka yi, moom boo jàppee sa loxo rek booy rocc mu lay topp. Kon gis nga ko, moo tax olof tuddee ku foofal bar rocc bar, ku foofal mbëtt rocc bar. Ok, ku foofal mbëtt rocc bar. Kon gis nga ñoom wuute googu ñu am xaat. Waaye da ngay gis ne olof ñaare da ngay dégg ay kàddoom te doo settantal wax ji. Waaye bu ñu waxee baat boobu rek xamal na ci ñoom ñaar ñii lañ ko waxee. Kon ñoom ñaar am nañ ay wuute, ndax lee paaka koy xoos, lee loxo koy rocc. Su ko defee ñoom ñaar nag dañoo nuroo waaye am ak wuute. Dañoo bokk ab bind waaye bari wuute lool. Ndax bar lu jege bopp bi rek, lu jege bopp bi rek da ngay daal di lemu. Rëbbkat yi ko xam dëgg buñ koy rëbb bopp ba la ñuy fexee laal, luñ ca laal lu mu tuut tuut day daal di lemu ñu jàpp ko. Bu dee mbëtt nag Bopp ba aw yat mën nga ko caa dóor, du tere mu yokk aw xelam, day yokk aw xelam waaye du tax mu taxaw. Kon ay wuute am na foofu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Su ko defee tamit sëndal bi nga koy sëndal si taal bi moom mbëtt, boo ca noppee paakaa koy foofu, waaye loxo mënu koo rocc. Bu dee bar nag, bu ko sëndalee si taal bi nag, loxo mën na koo rocc. Kon gis nga wuute gi noonu la demee. Bar man ndox lool, mbëtt tële ndox lool. Waaw, bar moom boo ko fekkee ci ndox moom mënoo ci moom dara, moom lu man la. Kon gis nga ko, sunu borom da leen a sàkk ñu xaw a nuroo, waaye wuute yu baree bare bare. Booy xool bari na luñ bokk, ba ci làmmiñ yi sax ni mu xaajalooyee ñoo ko bokk, seen geen yi ñoo ko xaw a bokk, seen tànk yi noonu, seen yaram yi lu ci bari ñoo ko bokk, waaye gis nga bopp yi ni ñu wuutee tuuti. Kon loolu bokk na ci programme yi nga xamante bi ñu bàyyi ko xel. Xam naa ne kon maa ngi yëkkati jotaay bi di jégalu njuumte yi, di ñaan sunu borom defal ñu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.